Balu. Yonent bi jóg toog ne ko: Aïcha, su fekkee ne xeet wii duñ tooñ bay balu, Yàlla jéppi leen, jëlee leen fi, indi fi ñuy tooñ di balu, ndax Yàlla balu bi daf koo neex, te bu kenn tooñul kenn du ko balu. Nga man mii di wax ak yow.
Waaw.
Su fekkee ne am na mbubb moo xam ne boo ko solee ñu xam ne woyu nga, dama koy jënd sol ko.
Dégguma la bu baax.
Dama ne su fekkee ne am na mbubb moo xam ne boo ko solee ñëpp gis la xam ne mbubb mi mbubbam woyu la, ma jënd ko sol ko.
Loo bëgg wax foofu?
Bëgguma ñu boole ma ci nit ñu baax ñi.
Loo ci jublu?
Bëgguma nit ñi boole ma ci ñun ñu baax ñi.
Ok.
Xaw ma nag kelaa bokkam déet, ça c'est une autre chose.
Ok.
Dégg nga?
Waaw.
Xamul tax.
Moom laa bëgg a xam ci.
Waxtu woo xamee ne ñi nga yonent yi wàll yu leen di yéegal wax ju ñaaw ju ñaax ci ñoom, nit dina wax ak yow sax, yow nga ut kenn ne ko man sax am naa ci am du dara, ba pare am loo ko jox, fekk loolu ñu wax ci jox ko man mi maa ko jox, ndax xam naa ne mi ngi ma yéegal ma xam, ndax waxtu wu nit waxee ci yow lu ñaaw, Yàlla yokk remplacer ko lu rafet, ndax jaamam Yàlla nga, Yàlla amul doom, mais jaamam moo taxaw taxawaayu doomam.
Mujj na doon secret.
Ah.
Yëf yi kon mujj na doon secret.
Waaw, maanaam li ma ci jublu mooy waxtu woo xamee ne toog nga kenn waxatul ci lu ñaaw, defatoo fi dara, booy ba nga dem.
Kon yow nooy dundee attaques yi? Kàddu yi ngay dégg ci réseaux sociaux Ci réseaux sociaux wax yi ñu lay.
J'en raffole. Man de lu ma concerné j'en raffole. Jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla taxaw, jërë ngeen jëf, yàlla na yàlla fay.
Ak lu ñu la mënti wax.
Waaye loolu dafa baax, waaye sëriñ bi loolu dafa baax. Déedéet. Mos ngaa dégg mandikat bu bon bi? Yow laa.
Yow rek maa ngi lay déglu waaw.
Est-ce que mos nga gis mandikat ñu ne ko mandikat bu bon bi? Mandikat mos nga dégg ñu naan mandikat bi mandikat bu bon la? Déedéet. Comme xam na ne benn mandikat mëntu la bon ah.
Ok.
Waaye su fekkee ne yow rombo ci buntu baar ba, buñ leen ne mandikat la rek yokk nañ la garaat ci Yàlla.
Am na question.
Dañu bëggoon xam lan nga jotee ki nga xam ne mooy Mbacke Sakho.
Ah.
Waaw.
Sakho lan ngeen jotee?
Non.
Mooy Mooy oustaz bi nekk ci réseaux sociaux.
Mbacke Sakho. Non. Mbacke Sakho, Mbacke Sakho jotewuñ dara, xaw ma ko sax, mosuma koo gis, xaw ma ci moom lenn. Xam naa ne daal danaa wax ay wax, moom mu jël ko kiiwaat ko, projeté waat ko pour wax jooju wane ne waxam la. Mais man damaa foraatuwul xam-xam.
Mais yaa Cheikh Ahmed Cissé bi, balaa ngay ñu ñëw ci sa xam-xamu bopp bi. Boobu tamit épisode boobu nu mu demee?
Non, kooku ci suñu man waxal ne suñ moomee fi la bokk rek. Kooku moom du problème.
Ok, ñu ñëw
Nit ak jàmb moom amul problème.
Alors ñu ñëw ci sa xam-xam.
Waaye li ma bëgg a expliquer.
Ndax yow réformateur nga? Ndax indi diine gu bees, da nga am sa démarche gu bees, naka la ñuy jàngee yow sa pédagogie, sa démarche ci biir islam bi?
Te dama ne Man daal Man daal sama li may démarché, sama yaay mii moo ma ko jàngal ca ba mu may nàmpal.
ñu bëri te ñu bëri di ko fi sujet tamit. Soxna Amina.
Waaw, muy alxuraan ak sunna. Waaye nag mën naa ko waxee neneen, ndax Yàlla dafa yonent wa nuyassiruka lil yusra, yombalal. Bu ma xamee ne Yàlla fii ñaari bunt la, fii ñaari bunt la, benn muusa ngi fii bëgg a jaar nii te am na xaj bu fi ne, ñu ko jaaral fii, xëy na nag ñu dajee ci biti. Donc man sañuma en tant que jaamab Yàlla ma contre benn atte boo xam ne atte bi Yàlla la, ndax man xam naa ne yoo sax moo mu ëpp solo ci Yàlla. Donc man joxuma sama bopp poids boo xam ne awma ko, te poids bu ma Yàlla jox nag booba kenn mënu ca dara. Dégg nga, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jaare la fii gën a yomb, fi mu gën a yombee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon nag man foofu laay mën a jaar.
Man dama lay wax rek loo xam ne mu la ko wax tey dem tey maa ngi ci 80 at.
Yàlla yokk, macha
Sama taaw 20 at laa ko magee. Xam nga koo xam ne ba nga amee 20 at nga sangew, am soxna, commencé am doom ci ba nga amee 20 at. Ki nga xam ne sax mooy sama taaw dëgg-dëgg, ma tuddee ko Abdou Aziz Sy Al Amin, sama doom yi ju baax ji, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Abdou Aziz kooku dafa dundul ne kooku sax 19 ans laa ko magee, muy sama taaw. Tey jii ji nga sama kii xal, ñaari xale yi fi jaar samay doom lañ, kii 2 at la am, kii 3 at.
Daje naa fekk ni.
Mu ngoog. Xam nga kooku maanaam ku yàq sa xaalis, sa poos du fees. Li ci poos bi boo ko génnee dara du fi ne.
Lan mooy sa secret?
Non, amul secret, mooy ju maanaam seet li nga xam ne moom la ma sama yaay ak sama baay jàngal. Man sama baay ca mag ñu njëkk ña la bokk, ndax koo xam ne Alaaji Malick la daan wax waxal ak sëñ Touba ak sëñ Maska ak ñu demee noonu, kooku ca mag ñu njëkk ñi la bokk. Ndax ma sama baay mi ngi gën a àddina 1878, dégg nga. Kooka la maa ngi moom ñoo daan fanaan, lam xam la ma xamal. Sama yaay même chose, alxuraan, Aminatu alxuraan lañ koy tuddee. Moom bu xëyee mi ngi jàng alxuraan, mi ngi woor, mi ngi jàng alxuraan, mi ngi woor. Ku ñëw ne ko ma lay xaritoo, mu yëkkati benn jukki jox la, nga ne amal li mënuma koo jàng, mu ne man bii rek mooy moom laa xam ci xarit. Ku bëgg a jàng bi daal ma nga toog ma jàng nga jàng, boo may xaritoo bu doon loolu jërëjëf, alxuraan doy na ma. Indi naa ko chambre à coucher bés pour musu caa fanaan, mu tëdd ci suuf. Man ne ko yaay di ma sonnee lal bi kii bi, mu ne ah comme ci suuf laa jëm, ma jege rek fi may jëm, fi may fanaan pour toujours nag mooy gën a xóot sax àggagum, waaye maa ngi ci yoon wi, fi mu gën a jege rek laay jël. Waaw, koo xam ne saa yaay bëggul lal, bëggul dara, bëggul dara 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 rien. Kon nag yow mënoo sa xol man sa xel mën na ci àddina dëgg dëgg la, am na lu Yàlla def sama loxo, waaye lew na doom, lew na doom doom doom, bor amu ci, damay fay lempo di génne asaka, sama asaka ki Ramadan bu ne ma génne ko, te it mi ngi daw tous les jours. 1000 personnes bés bu ne 1000 personnes danañ lekk, te fekk fii ci man mii la jóge, fii ci Dakar ñàkk feneen Kaolack. Bi ngi commencé saaro ci ay dëkk. Man li may am dama koy boole ñi ñu lekk, damay jëndi ordonnance, damay fay hospitalisation, damay naay dimbali ay nit ci seen i ndox, ci seen i courant, ci seen i yu bëree bëree bëri, seen i luyaas. Mais man li ma important du liñ may wax. Man ma demee sama bàmmeel, du ma fekk sama ndey, du ma fekk sama baay. Ka ma fay fekk, kooku ci moom la sama xel ne. Bu ma xamoon nit koo xam ne nag bu ma taggee ma dem àjjana, kooku lu ma am danaa ko jébbal, waaye xaw ma ko.
Wax ji leer na. Amoon nañ mbégte kilifa gi sekk ak yow jotaay waxtaan wi, ànd kook Opinion Libre, Opinion Libre TV bu Pape Matar. Sénégal 7 ñoo def duo bi ngir waxtaan ak yow ci tolluwaay jamono. Ñu bàyyi la kàddu gu mujj gi rek. Tàggoo bu dul tàggatoo rek.
Waaw, dëgg la, waaw, mi ngi noonu. Mbir mi daal mi ngi noonu, en tout cas daal mbir mi daal mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu daal, macha Allah, macha Allah. Ñun mag lañ, ñi ngi magal, bés bu ne ñu gën a magal. Yéen xale yi ñu ngi leen di xaalal yoon, di leen gunge. Waaye dañ leen wax ne leen mën naa la ko wax, ñu bari dañ may laaj luy secret am alal, mais bi ci jëkk mooy bañ njaaloo. Borom njaaloo du am wërsëg wu lew. Mën naa nag am wërsëgi deret ak wërsëgi sàcc ak wërsëgi wagajaaneeg yeneen, waaye wërsëg wu lew kooku lim njëkk a bañ mooy njaaloo, riba. Man doo dem benn compte ci banque fekk fa sama xaalis, ndax mu ko fa dugalee rek ñu ribaaye ko, te kon Yàlla man la koy digaale. Loolu Yàlla tax ma def ko. Mën naa teg ay kii ñu demal ay intérêt, du ma ko mos a def.
Man mënumaa ñàkk ragal Yàlla, ndax ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laay dellu. Mbiri àddina yii maa ngi ci biir, waaye newul sama xol, ndax sama baay ba may ñaanal dafa ne Yàlla na laa jox, Yàlla jox alal def ko ci sa loxo te bu mu ko def ci sa xol, bu ko def ci sa xol yi moo la moom. Waaw, loolu la.
Jërëjëf. Waaw, donc ci
Loolu kii la pour la jeunesse.
Yóbbalu ndaw ñi la.
Waaw, yóbbalu ndaw yi. Bu ñu ngeen jubee am man wér gudd fan. Njaaloo lim leen di yóbbu, hépatite B, sida, xaw ma VIH, xaw ma ak yeneen ak yeneen yoo xam day wàllante. Ba ci nii tubaab yi di gémmiñante, dégg naa ci li hépatite bi di jóge, te ñu bëri mi ngi leen amee, te day rey, te day cancer loo ay foie ak yeneen ak yeneen. Kon yow Yàlla bind la fii ahsani taqwiimin, ngay ndaw, Yàlla bind la ca na mu gënee, nga yàq sa bopp. Billaay tooñ nga Yàlla, waaye tooñ nga sa bopp. Man mënuma bu ma bëggoon a oote caay-caay sax, caay-caay bañ, xaw ma nu ñuy saay-saay, ndax ni ma la ko waxee, koo xam ne bi ngay am 20 at fekk na nga am jabar, am doom, te ba tey macha Allah yaa ngi ami jabar di ami doom, doom yaa ngi nii macha Allah. Yow li nga xam mooy le père de famille tranquille. Man doo dem fenn fekk sama oto gaare ñu ne amee ñes moo gaare fii, jamais. Man daal moo fi jógee, bu dee sama docteur la damay fekk si, bu dee sama coiffeur la day ñëw. Daanaka xanaa ma jógee ci sama kër gi dem Lac Rose ñàkk Taïba Niassène képp, aw ma yeneen déplacement, aw ma itam ay fréquentation. Ñu bëree bëree bëri nekk bokk naa ak ñoom nekk ministre, ba ni loolu jeexee xaw ma leen, xamuñ, mosuma toog bureau benn ministre, benn ministre mosuma toog bureau ca Senghor ba léegi. Te xam naa Lamine Gueye, xam naa Senghor, xam naa Abdou Diouf, xam naa Ablaye Wade, xam naa Macky Sall, xam naa it wax dëgg Yàlla Sonko, ndax ñëw na fii ñaari yoon. Xam naa it Jomaay, ndax ñëw na it sama kër ga ca Kaolack.
Macha Allah.
Ba keroog maa ko fa teeru. Kon nag man li ma xam mooy régler chef de famille. Xale yi samay doom, même samay doom ñoom ñëpp borom jabar lañ. Amul ci benn sama benn doom boo xam ne après 20 ans ñeme ngaa taxawal. Foo nga takk jabar, booy jàng taxaw takk jabar, boo jàngul takk jabar, ndax boo takkul jabar rek takk la ca des. Lii waxi xol la, ndax dañoo ci bopp weer wi, te xam naa ne jeunesse bi des waar bari na ci. Ma ne la affaire mi ngi ci njub, jub mi ngi ci njub. Bala ngaa jub jubal jubbanti nag da ngay jubbanti ku. Waaw, ñun ku bëgg a jubbantiku mën nañ laa jéem a won ni ñuy jubbantikoo, te mooy rek wax la li Yàlla wax ne ku bëgg Yàlla wax ci Alxuraan, wax ci lam yonent bi ne qul haadihi sabili ana wa man ittabaani, sama yoon a ngi nii, man ak ko ànd ak man. Loolu waxe al moom lañ lay won, duñ la woon suñ bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf. Voilà, ci kàddu yooyu la ñuy yëkkatee jotaay waxtaan wi. Donc les programmes sont en continu, moo xam sur Opinion Libre TV ak Sénégal 7. Mbokk yi, di leen jaajëfal. Fallou Mbaye, équipe technique Opinion Libre bi, ñoom ñëpp ci jàppandil gi ak yéen ñi doon seet, di leen baaluwaat ak bu baax, di leen jaajëfal. Jaa ngeen jëf, wasalaam.